منفردا مقتدرا واحدا يا
لك المعاني ومنصوب لا أبدا والكبرياء
يا
طريق يا أيو يا
قيوم منفردا مقتدرا واحدا يا
لك المعاني ومنصوب لا أبدا والكبرياء
يا وأنت حي بلا جرم ولا أرد ولا انقضاء دائما يا
وأنت حي غني غير مفتقر.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokk yi jógee ci gox yu fasantikoo yi, am di jàmm yi, ñoo ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, gën a dolleeku, muy nuyób waa aljanna di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal bu baax a baax a baax ci dëkk bii ngeen miina ñëw, ci tànt bii ngeen miina ronu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal bu baax a baax a baax. Tey xaasal nuyoo sëriñ bi ak ñi mu àndal, di noonu lañuy xaasale nuyoo Cherif, di ko jox wàccuwaay bu kawe kawe. Comme dafa xaw a guddi, gannaaw bu nu nuyoo dalal leen, duñ def lu dul ay kàdduy cant képp yu ndaw, jox borom dëkk micro bi mu dalal ay ganam bay Ali, comme niñ ko daan defee. Bu ko defee ren tamit dafa am ñuñ darajale bis bi, am nañ ci kàddu bu foofu la ñuy jëlee micro bi incha allah, jébbal ko Mouhamadou Moustapha mu doxal. Kon mbokk yi, gannaaw bu nu sante Yàlla, sant gu wér a wér a wér ci lim ñu dimbale ñu am tal ak fekkee ak mën ak xel mi mu ñu jagleel bañ mën a amalaat lii ci jàmm ak salaam. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci noonu mu dimbaleenu ko, di ñaan mu dolli xéewal ci sang bu tedd bi nga xamante ni moom moo waral tant bi, waral guddi gi, di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bis bi nga xamante ni kiñ ko jagleel kenn mënul nattaabale ak darajam, maanaam saxaada bi ñuy dund ci bis bi kenn mënu la wax num toll, xéewal gi ci ne balaay guddi gi rek boo seetloo di nga am sillatu raxma goo xamante ni mu ngi ci ak jokk mbokk, géej a gisee goo xamante ni liqaaul aiba yi kenn mënu la wax num toll. Ndax sëñ bi bis bi danay dajale ñoo xamante ni xëy na at ba at duñ gisee, loolu rek xéewal gi ci nekk, tiyaaba gi ci nekk, noo ngi koy sante Yàlla tey ñaan mu sax dàkk. Kon bu ko defee noonu le président Mountakha Ndiaye di jiital daayira bi, ànd ak membre yi, di sant ñëpp, waaye di jiital sant bi sunuy wayjur, duñ tàyyi di ko def, di leen sant bu wér a wér, ndax lii nii ñu ne Lii fii ñu teg suñ tànk, ñun duñ ci dara, ñoom la, ndax ñooñu tette wan ñu. Ñun suñu jëf ëllëg lay leer incha allah. Suñu njaboot ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax fiñ ñu teg nii de lamb nañ, daj nañ, xool nañ, gis nañ, màcc nañ mu saf sàpp. Ñoo ngi leen ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Noonu la ñuy sante góor, jigéen, mag, ndaw. Gis nañ lépp, gis nañ ñëpp ñoo xamante ni seeni xalaat yu rafet ñu ñëw. Da ngay gis ku jógee fële ñëw indi la xalaat bu rafet ngir bis bi kese. Kii jëf atta ki nga xamante ni yéenam la am, koo xamante toog na néegam ñaanal ñu lépp, ñu ngi koy gis. Ñoo ngi sant lool bu baax a baax. Ñu ngi sant daayira murit bi, suñ mbokk yi, gis nañ taxawaay bi. Ñoo ngi sant xale yi, di ñaan sëñ bi nga ñaanal leen. Ci biir daayira bi dafa am ndaw ñoo xamante ni ñu ngi ci, te muy lu yaakaaru. Bu doon daayira bi mag ñi ñoo ëpp farlu ndaw ñi, lool xëy na ak njàqare lay doon, ndax mag ñi dañuy dem, gone yi war a wuutu, waaye gune yi war a wuutu seen farlu foo ko xàpp wees na ko. Kon loolu sant Yàlla la ak yaakaar gu mat sëkk. Ñuy sàkku nga sànni leen ñaan bu baax a baax a baax. Waaye noonu la ñuy sante moom président Mountakha Ndiaye. Ñun ñoo ëlbatiku di ko sant, ndax xëy na sax gënalu ko, waaye tey boo xoolee muy njiit loo xamante ni dafay wane exemplaire. Ndax tey ma joxe ci lu ndaw, daayira dañ ne ñii dañuy liggéey tool, ñi mënul liggéey tool di fay lii, moom mu liggéey tool fay, ñaar yëpp la bokk. Xëy na bu santroon ne dinaa ko wax sax du ko defee noonu. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis nañ daayira yi fi ñëw yëpp, daayira kat Ibrahima Ba Madinatu Ndawen, ñu ngi sant gërëm. Kër Malick Diaw, daayira Kër Ma Njaay ñoo daane léegi, kontaan nañ lool. Waa Caare sonn ñoo yëkkati, waaye gis nañ leen bu baax. Ñu ngi sant ñëpp daal, bu ko defee di gërëm ñëpp, bañ a guddal. Kon noonu la ñuy joxe tey jii borom dëkk mu dalal ay ganam, su paree ñu jox Baay Xaale. Kon borom dëkk, bismillah.
Ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di siyaare. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyoo di la siyaare ak ñi nga xam ne ñëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare, di leen wax ne ñu ngi leen di dalal fii ci Kër Baara. Ñu ngi nuyu xalifa Bay Bas, di nuyu Bay Abib imam, di leen ñaanal Yàlla nañ fi yàgg te wét lool, barke alquran. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ñu ngi gërëm it ñi nga xam ne ñooy li Ousmane wax léegi, suñuy dëkkandoor, ndax tànt bi boo gisee ni mu xem nii ak ni mu taaroo nii, bu doon Kër Baara rek la du mel noonu, waaye ñëpp a ci jàpp. Mboolem koo xam ne suñu mbokk ak suñuy dëkkandoor ak suñu xam di jàmm, ñëpp ñëw nañ, ñii ñëw ak seeni doole, ñii ñëw ak seeni xalal, ñii ñëw ak seeni pexe, moo indi tànt bi mel nii, rafet nii. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal yal na Yàlla fay leen lépp luñ ci ñaqee ak lépp luñ ci ñàkk, yal na leen ko Yàlla fay. Ñu ngi ñaanal nag waa daayira bi, ndax daayira bi soo gisee lii yëpp ñoom la, seen pas-pas ak seen xéena ak seen bëgg-bëgg. At mu jot dañuy wax naan lii ren du sotti, lii ren du sotti, ndax ren ni mel ni nangam nangam, mais ñoom jaral na leen seen lépp, dencaluñ ko dara dara dara, lépp luñ xam mën nañ koo def ci bés bi ba mu jeex tàkk, ñoom jaral na leen ko. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen sant, di sant ñëpp, di leen wax ne bismillah. Sirif, ñu ngi nuyu sirif itam, di ko wax ne ah alhamdulilah, sant nañ Yàlla ndax ñëw na ci suñu gàmmo bi. Ah loolu xiwal la, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, mu yàgg fay ñëw. Ñu ngi gërëm ñëpp, jigéen ñi seen taxawaay bi rafet na lool, ndax barki démb ba tey ñu ngi takkaayu taxaw, loo ne def nañ ko ñoom itam. Gërëm nañ, sant nañ, yal na Yàlla dolli jàmm. Ñu fi dikk ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla sottil xiw, ñu yóbbaale ko ci seen dëkk, xiw yi ñu ba ko fi. Ñu ñaanal leen ni ñu dikkee ci jàmm, yal nañ ko demee ci jàmm. Ñu ngi dalal ñëpp, di wax ñëpp bisimilah, gis nañ leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi siyaara sunu wasila, sunu sëriñ Seydil Muhammadul Basir mii nga xam ne moo fi toog tey, ndax ak njabootam a fi toog, te ak njabootam mooy Seydil Muhammadul Basir. Ñu ngi leen di siyaara, di ñaan ngeen yàgg fee teew, ndax seen teew njëriñ la. Toog ak yéen benn seconde rek, njëriñam kenn mënu laa wax nu mu toll. Toog di leen xool.
Tiyaabu yiñ cee am ñun kenn mënu laa wax ni mu toll. Kon ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di siyaara it Sarif mii teew fi ak waa Tayba Njaayeen Ndramé, waa Tayba Ndramé gi fi teew, di siyaara daayira fi teew yépp ak waa dëkk bi, góor, jigéen, mag, ndaw. Ñun de suñ xol sedd na, ndax lii suñuy wayjur lañ judd fekk ñu ngëb Daaru Salaam, topp ko, di ko doxal, di ko doxal, di ko doxal bañ tollu ni ñoom ci doole, ñu jël ko ci seeni loxo, ñu di ko doxal, di ko doxal ba suñuy doom tollu ni ñun ci doole, jël ko ci suñuy loxo. Kon alhamdulilah rabbil alamina, loolu may la gu rëy rëy gu ñu Yàlla baaxee. Ñu ngi ci sant suñu borom, di leen wax ne dal leen ak jàmm. Ñëw ngeen ci seen dëkk, ñëw ngeen ci seeni tool, ñëw ngeen ci seen njaboot. Kon bismillah. Ñaanoon nga daaw bi mu fiy jóge ko nga ne gàmm gi ñu jóge ñu def nii, yal nañ fi teewaat diwen. Ñaan gi nangu na, ndax ñu ngi nii teewaat nañ fi. Lii ñu ñaan daal mooy yal nañ fi yàgg ñëw, dañu fi fekk gone yi nga xam ne ñoo ne ci suñu ron de suñu yaakaar, nga xam ne ñoom dong lañ xam. Ñu bëgg nañ nga ñaanal leen ñu gën a dëgër, gën a yokk, gën a am taxawaay bu fat, ndax kat yombut niñ mel, yombut ci gune jamono ji. Gune yoo xam ne soxlawuñ ci mbiri àddina dara, seen mbir yëpp mooy Yàlla, Rasulullaay, Alaaji Ma Ndaw mooy seen mbir. Xamuñ leneen luñ loo xam ne ñu ngi ko toppatoo, lii rek la ñuy toppatoo. Kon loolu doy na yaakaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa ummatihi ajmain wa man ixtafa nahjahum ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu waa Kër Baara ñépp, di jiital ci nuyu bi borom dëkk, waaye di xaasal nuyu ñi nga xam ne ñoo ronu tant bi nga xam ne ñu ngi ko tantal Seydina Muhammad, waaye di xaasalaat nuyu it sorofa yu tedd yi fi teew jóge ci xadara bu tedd ba di Daaru Salaam, di maskanu nuur, di maskanu salaam, di maskanu yumna, di maskanu baraka. Waaye di xaasale nuyu it ki nga xam ne mooy Muhammadul Mujtaba, di ko xaasal nuyu bu baax a baax a baax ak ñum àndal ñëpp, di leen tatagal. Waaye di xaasal nuyu it ñi nga xam ne ñun ñoom lañ àndat jógee ci Buqatul Mubarak di Tayba Ndaraame, di Madinatu Seex Seydi Haaji Omar Daraame radiallahu taala anhu, muqaddamu jalil ci Seex Seydi Haaji Omar Ndaw radiallahu taala anhu. Waaye it ànd ak suñuy mag, ànd ak suñuy rak, ànd ak suñuy soppe, ànd ak ñëpp daal ñëw nañ, kontaan ci lool. Sëñ Ousmane Samsu mi fekkuñu, suñu mag la, ñëpp ñëw nañ. Malick mi suñu mag la, ñii ñëpp suñu rakk lañ, ñii ñëpp ay soppe lañ. Am na ñoo xam ne sax dëkkuñ Tayba, dañ jógee feneen yeneen dëkk ñëw ngir kontaan ci bés bi, waaye ànd ak suñu baay ju tedd ji baax ji di rafiix di ci Seex Seydi Aji Babacar Dramé, di àndool boo xam ne àndool bu yàgg la, di bay Adama Ja, koo gis xam ne du gune, ànd ak ñun ñëw fii toog. Kon wane cofelam ci guddi gi ak kóllëre gum amoon ak sëñ Babacar Dramé radiyallahu taala anhu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk fanam te barkeel njabootam. Di wax ne sëñ Ousmane, bés bi kontaan nañ ci lool ba jégg doyo. Bu ngeen xoolee ngeen ne dañ koy tuddee muqaddam ci kër Cheikh Seydi Omar Ndaw, ngeen tànn Cheikh Seydi Hadji Babacar Dramé radiyallahu taala anhu, tànn ngeen nag ku tànnu dunyan wa uxran wa barsaqan, waaye tànn ngeen ku bàyyam gërëm Sirran wa alaaniyatan. Waaye tànn ngeen koo xam ne mbokk mi gërëm nañ ko sirran wa alaaniyatan. Tànn ngeen koo xam ne dëkkandooram yépp gërëm nañ ko ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Tànn ngeen koo xam ne tundus bi yépp gërëm nañ ko ci jëfam ju baax ak jikkoom ju sell. Kon yal na Yàlla fay leen yiw. Ki ngeen tànn muqaddam la ci lu benn taradud. Baayam di Cheikh Seyda Yoma Daraame radiyallahu taala anhu moo ko may ndigal ci tariqa si Ahmada Tidiane, moo ko xoobam ñëw waxtu ngoon gannaaw yu di tàkkusaan, mu ne ko Babacar kay, mu ñëw, mu ne ko dama laa bëgg may tariqa si Ahmada Tidiane, waaye dama laa bëgg muqaddamal ci kuréelu si Ahmada Tidiane. Li nga xam ne moom la Alaaji Ahmad Ndaw yàbbi woon ci suma noppi yi, tey ma yàbbi la ko. Mu dëkk mu may ko tariqa bi, waaye mu dëkk it mu sàkko silsila bi, mu dëkk may ko tariqa bi. Mu ne ko lépp loo xam ne sang bi may na ma ci ndigal, bés ne tey may naa la ci ndigal. Mbooleem lii siru tariqa bi foo gis fabal, may naa la ci ndigal. Ndax kooku Cheikh Seydi Ahmad Ndaw moo ko may ndigal. Alaaji Ahmad Dramé moomu ku ko déggul xam nga ko, moo fekk Alaaji Ahmad Ndaw sa jaamal, te bam fay dem jàng taxu kaa dem, te jaamal la dëkk te mbokk taxu kaa dem. La ka tax a dem jaamal mooy Cheikh Seydi Ahmad Ndaw. Ma Penda Cissé di magi borom jaamal, ma Abdoulaye Cissé moo jur yaayam, kon kooku jaamal la dëkk. Waaye loolu yóbbuwu ko fa. Bam demee lum laajte mooy sëñ Omar Ndaw laara laajte, sëñ Omar Ndaw laara laajte. Ñu ne ko fii sëriñ xamu fi, sëñ Omar Ndaw xamu fi. Ndax boobu Alaaji Omar Ndaw dafa doon làqatu. Nee na moom bu muy dem jaamal sëriñ la, waaye daf ko nëbbu, ndax bu ko feeñee du fa mën a toog. Wax na ko bépp muy dem jaamal lépp lii meloog suuf yank borom daara mu ko làmboo, waaye su ko feeñalee du fa mën a toog. Mu ñëw mel ni ñëpp, mel ni xamu dara. Waaye sama maam moom xam ne loolu, mu ne sëriñ Omar Ndaw laa la laajte. Moo ko njëkk a wax sëriñ Omar Ndaw, ñëpp Omar mu ndaw lañ la wax, Omar lañ la wax. Ba mu ñëwee ne sëriñ Omar Ndaw laa laajte, ñu ne ko fii sëriñ Omar Ndaw mu fi, sëñ diw sàngam fi am, sëñ diw sàngam, commencé lim sëriñ jaamal yi. Am benn waay ne ko kanaa Omar Ndaw ngay laajte? Mu ne ko waaw. Mu ne ko am na Omar mu fi nekk, waaye dafa jàngi jëli darsu ba darsu ngoog taalibi bu jàngee nay jàngi. Soo maam moom de Sëriñ Omar Ndaw dañ ne ko jëli nga darsu, waaye taalibi boo xam ne yaa ngi jàngi ne di taxawaal loo jël darsu di yuqal rek, yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëñ bee toog yuqulu de, bu doon yuqal darsu du mën a gàmm tey. Yàlla Yàlla defal la jàmm ndaw ku daal. Ba mu ko laajee loolu, sama maam nee ma toog tuuti gis Alaaji Omar Ndaw mu nga jógee kër sëriñ bi di ñëw, sol salaali seet. Salaali seet mooy yére boo xam ne dañ xotti baat bi rek, amul ñaw pegg yi, bopp bi ngay dugal noonu rek, gauche ak droite yëpp di feeñ, te wet yi di feeñ. Nee na balaa ma ndaw ñëwee mu jox ko loxo, mbokki can mu wax ko fu mu jógee. Alaaji Omar Ndaw dalal ko, ñu bokk ñoom ñaar benn néeg, bokk benn lal. Soo maam nee na dafa googoon, dafa googoon nee na ndax dafa teel a naafale alquran karim, kaamil alquran. Te nee na borom Daaru Salaam da doon nelaw, ay naafale sonnul ko, te léeg-léeg mën na yéex a yeewu. Te moom ba mu dégg Alaaji Omar Ndaw mënutoon lekk, mënta naan, ñëw gis Alaaji Omar Ndaw jëfam xaw ka doy waar, xelam commencé sikki sàkk di xelaat naawa kii bu ma ko déggee mënu maa lekk, mënu maa naan, ma gis ko mel ni maa ko dàq jaamu Yàlla. Loolu xaw ko yëm, te loolu kurul moom mu gagal la. Nee na ma julli suba teel, borom daara mu ci kaw lal bi di nelaw. Ma julli ba noppi, te baaxoo woon na, nee na su ma jullee bay ba pare damay jug ñëw fekk fu mu tëdd, ma jox ko ñaari loxo nuyu ko. Nee na kër googu nag Borom daaru xam ne kii commencé naa sikki te bu yéexee mën a dem, te mooy kilifam. Nee na boo ñëwee sukk nuyu ko, jox ko ñaari loxo. Borom daaru dafa tiyaat sama loxo maam, tikk ko bu baax ba mu dëgër. Mu ne ko Omar mu ndaw, bu alay woon ne ma Omar mu mag mi. Mu ne ko Omar mu ndaw, mu ne ko ndaw, mu ne ko Omar mu ndaw mi ñaar, mu ne ko ndaw, mu ne ko Omar mu ndaw ba mu ne ñetti yoon. Mu ne ko Omar mu ndaw, la ngay wut xamuma ko, waaye ne si man lay jaar ak si yow. Ne ko Omar mu ndaw, loo yaakaar ci nit Yàlla? Fa nga yaakaar nit Yàlla mooy kii fanaan ci der ba bët set. Mu ne ko waaw ndaw. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko am na ci jaam yi ñoo xam ne mën nañ nelaw nelaw ba jege bi toll fii mooy jant bi, ñu jóg tiim julli ñaar rakk, seen ñaar rakk yu wecc mboolem li kaw ni bi jàmm. Ndaw ku ndaa jàllo soo maam na ko loolu de borom jamono rek ku mën. Kon soo maam xam na la noonu ndaw. Mu ne ko loolu ndaw borom jamono rek ku mën. Mu ne ko Omar, gënuma la ndey, gënuma la bàyyi, waaye nag la nga bëgg ci Yàlla ci man lay jaaree ci yow. Dama laay biir boo doxoon ba mag doo jëriñ lu mu ak si woon borom Daaru Salaam radiyallaahu taala anhu. Mu ne ko kon bisimilah ndaw. Mu foofu la njëkk jébbu alaay man na moom la njëkk a sax tariqa Cheikh Ahmada Tidiane Sëriñ ci lu benn sikk sax moo doon taawam. Moom la Omar mooy suma taaw, moom la jëkk muqaddamal ci tariqa Cheikh Ahmada Tidiane. Man nag man a sama maam jëkk na alaay moo ndaw, moom la njëkk a jox tariqa Cheikh. Ñaata millions yi nit ñoo nekk taal alaay moo ndaw? Nu Aboubacar jigee Rasulullahi noonu la ko jigee, li Harasim jigee si Ahmada Tidiane noonu la ko jigee. Dramé kañu sote mu jox ko lam kay jox. Soo maam bàyyiwul alaay moo ndaw, topp ko, topp alaay moo ndaw, topp ko. Mu jógee jaamal jëm dëkk nijaayam mooy Ngambi, mu ànd ak moom nekk fa. Mu jógee fa munu faa nekk moom borom Daaru Salaam, ndax dafa ñëw ma Madina mag fii Ngambi, bëgg leen woon, bëgg woon mbokkam ne leen man xam-xam lu ma damaa xam piir, man borom daara làmbatuuma, damaa làmb piir. Te mbokkam yi gëmuñ loolu. Mu romb leen fa wëy nu Rasulaay romb waa Màkka, gedd leen dem Madina Munawara. Mu romb leen fa wëy dem sanc dëkk Madina Ndawee, tuddee ko dëkk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Soomam ànd ak moom foofa, mu nekk fa, samp lu mu fay samp, def lu fay def, jógee fa ñëw Daaru Salaam. Soomam ànd ak moom foofa, moo nekkoon imaamu ratib bu Seex Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Jógee fa ñëw Tayba ci ndigal Alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Kon kooku masta teqal Alaaji Omar Ndaw benn tarafatal ayni. Kon kooku moo jur kii ngeen tuddee bët bi di Cheikh Seyda Babacar Dramé radiyallahu taala anhu. Kon gërëm nañ, sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Dafa fekk ne nit soo ko defalee teraanga dafa war a sant, dafa war a sant. Ñun nag sant nañ bu wér a wér a wér, gërëm nañ biir, gërëm nañ biti. Yàlla suñ borom sant suñ Usmaan, sant nañ de, sant nañ ci xol. Wa ma bikum min ni'matin fa minallahi, jox na nañ ko tey. Yàlla suñ borom nee na wa ma bikum, lu nekk ci yéen, min ni'matin, ci xéwal, fa na ngeen wóolu bu wóor a wóor, minallahi, mu ngi tukke si buur Yàlla. Loolu mooy xéwal gu jóge ci xadratu ilaahi tàbbi ci xolub jàmm. Sant nañ, waaye sant nañ santuk làmmiñ. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Waaye sant nañ santuk cër, la in zakartum la asidannakum. Sant nañ ci xol, sant nañ ci làmmiñ, sant nañ ci cër. Kon nag Yàlla na Yàlla fay leen. Bés bi dafa am borom, waaye daal gërëm nañ. Moo tax bëgguñ dugg ci maqaama sukuru, waaye konoon dañ ci yaatal xuus bu baax. Waaye nag ñu ngi sant di gërëm, di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.